Jërë ngeen jëf mbokk yi. Assane, li ngay déglu mi ngi fort, maa ngi koy dégg ci sa AirPod yi. Xam naa war nga ma cee wutal ci original yi, ndax yaay borom Ndakaaru. Kon lijjantil beneen ba nga lijjantil ma ci beneen, incha Allah. Mbokk yi, ñëw nañ ci seen émission Gindi aljuma bu jot. Aljuma bi passé nag, problème technique moo tax amu leen ko ci aljuma ji, moo tax ngeen déglu ko ci samedi bi. Ñu ngi leen ciy jéglu bu baax a baax, waaye aljuma bu jot rek, incha Allah, bu 21h30 jotee ngeen am seen émission Gindi ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu ànd ceeg Baye Assane Mesere. Baye, bala ñoo jox Serigne Abdou mu nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Sohaibou, si émission bu mag bii di Gindi, ñu si ànd ak Serigne Abdou Aziz Diaw ak yow moom mi Sohaibou. Ñu si ndokkeel nag Sénégalais yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy bàyyi xel li nga xamante ni ñu ngi ko siy wax, li ñu si bëgg a consommer ñu ngi ko siy consommer. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Abdou Aziz Diaw, yow it di la ndokkeel, di ko ñaanal jàmm, di kontaan lool nag si toog ak moom Sohaibou.
Waaw, toog ak moom moom barke la, yiw la, kaaraange la. Waaw, loolu moom macha Allah. Sëriñ bi Diaw, kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet di biir réew ak biti réew.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sohaibou Diop, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla tey sàkku si yow ñaan. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sa Njogu Mbenk, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
Amiin incha Allah.
Mbébétam yëpp Yàlla matal ko si, alhamdulillahi rabbil alamin. Noonu la ñu nuyoo suñu seedoo Assane Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Noonu la ñuy nuyoo képp ku ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew, di la jox suñu loxo xol, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñ nuyoo si kilifa diine, ñu ngi koy tox si loxo Serigne Abdoulaye Ndiaye, mu de jotal ñu ko si mboolem xalifa sa noroy, ku mel ni Cheikh Mahi Ibrahim, sëñ Muntaxa Basir, sëñ Mouhamad, sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem xalifa sa noroy si biir réew mi yëpp ak seen njaboot. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi, di ziyaare bu baax président Macky Sall, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla, yéen bi ko Sénégal yéen Yàlla yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamina. Noonu la ñuy nuyoo tamit kilifa opposition bi, ki nga xamante ne moom la Yàlla jiital si xoli Sénégal, Seydina Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir ba intérêt Sénégal mën ko réagir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Man nag sëriñ bi moom bu ñëwee nuyu président Macky Sall, ñaanal ko yéen bi, daal di yénnee ko, daal di ñaanal, daal di nag daal yaakaaru Afrique. Man daal Assane, loolu xam naa daal jaaxal na ma ci sëriñ bi, waaye xëy na waajur wa ca kër ga lay sóoraale. Mën naa am sax moom mii Sonko Macky la, waaye waajuram wa ca kër ga. Te man damaa dégg ñu ne mag ñi Macky lañ mën a àndal.
Waaw, mag ñi lañ mën a.
Léegi moom waajuram ànd ak Sonko, moom Sonko la def ci xol bi.
Waaw, loolu de moom gars yi dañ see xaw a kii, ndax mag mu toll noonu foo ko fekk day yor kurusam di ñaan.
Waaw.
Man sax léeg-léeg dama naan ko waa léegi ñaanal ma ngir Yàlla ak Sonko.
Ah, mu doog laa ñaan.
Ah waaw, man kay loolu damaa jaaxal, te man la xam, man lay gis te gisul Sonko, déggul Sonko.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ma ne ko ah yaay Sonko daa mel ne, mu ne ma bul ni ma daa mel ne leen. Ñaanal rek, ñaanal rek sama doom bu ko kenn laal.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu suñu waajur woowu ca kër ga, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Gunge njaboot gi, gis nañ taxawaayam moom itam, wax dëgg Yàlla, ak ni mu ñu bëggee ak fi mu ñu teg. Waaw, loolu yëg nañ ko bu baax a baax a baax, jërëjëf. Kon sëñ Abdou, tey bala ñoo dugg ci liñ bëgg a waxtaanee ak actualité yi nga xam ne le 17 bi, bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko dana wuy ji, jàppaat nañ date bi, bi nga fi mujj jàpp ñu ko woon. Idrissa Seck, xam ngeen ni tey ca Thiès wax na ak mbir yi ni mu demee. Beneen bi ci desit mooy après ñu waxtaan ci rek doxinu dëkk bi ak kii bi. Waaye balaa loolu, Assane, listixaar. Waaw, rax ci doolu sëriñ bi am na yu ma déey yoo xam ne daal xam naa sax bëgg naa ñu dem Thiès.
Ah, incha Allah loolu kay.
Waaw, ndax man li ma déey ni ma daal tabarkalla yu bari yemb na. Bëgg naa ñu dem Thiès, ndax bëgguma séddale, taamu naa ci kuddi njëkkee. Waaw, ci ay mbir dinañ ci ñëw ci biir émission bi incha allahu rabbi. Kon nag listixaar la ñuy jiite doore balaa dara xew.
Waaw, alhamdulilah, lu am solo la. Chaque jour li may wax, doomu aadama warut làmbatu dundam. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni moo ñu indil diine l'islam, moo ñu jàngal listixaar, te biir moo war a dugg bu ne war nga see xam leer na wala leerut, baax na wala baaxul. Gis nga mag ñi, Yàlla da leen dimbaloon, amoon ñu amoon sañ-sañ si xam-xam. Gis nga, wa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara, wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Mag ñi bu njëkk buñ daan am seet benn mbir baax na wala baaxul, dañuy bind ñaari aayu boobu, ñaari aayu yooyu. Bind ko si ñaari kayit, lem ko. Oo benn xale sànni fële kayit yi, ne ko indiloo benn kayit. Buñ indee kayit yi ñu xool gis wa man yaxmal misqaala sarratin xayran yara, dañu xam li ñu bëggoon am nañ ko. Mbir ma dañ koy sopp, dañ koy topp. Bu dee xale bi dafa jël kayit ñu xool ko mu ni wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara, mbir moom dañ koy arrêté. Maanaam bu ñu doon xool soxna sax bind kayit gi jox ko xale mu sànni fële, xale bi indi bee bii baaxul rek dañuy sànni, xam ne baaxul. Buñ indee bii fii bii baax na rek dañuy xam ne lii lu baax la. Xataa yoonu tukki sax buñ ko daan def dañ koy xoolee si noonu. Tukki mi dana am naataange wala du am naataange. Buñ xoolee indi xale bi indi xayran yara, ñu xam ne tukki bi day riis, day baax, day am naataange. Bu dee xale bi dafa indi muy sarran yara, ñu xam ne tukki mi baaxul, dañ koy fomm waajalaat ko beneen yoon, ñu door koo dugg. Kon loolu la nit war a def si listixaar. Listixaar doomu aadama da ko war a fonk lool. Chaque jour dama naan bu dee koo xam ne Sénégal la nekk, bu dut ajjuma, Boo ma ooyee ma am temps, da nga may jox sa tur, sa tur yaay, mooy la dugalal ma temps ma xoolal la. Sénégal amul listixaar, da nga ma lay oo, da nga may oo ma expliquer li ngay dund. Bu dee koo xam ne nekkoo Sénégal, bitim réew nga nekk, ba seen ñaari nit lañuy jël listixaar. Ku nekk bitim réew mënuma la seetal, dama lay defal listixaar. Fan yi am na ko ma oo téléphone ndax ma ne ma Sénégal laa nekk, def ma oo téléphone ne ma dugalal ma li may seetoo, ne ma Sénégal laa nekk. Wallaay ma xoolal ko ne ko ah man de gëstu naa rawxaani si zaahir, gëstu naa rawxaani si baatin, waaye gisuma la si biir réew mi. Billaahi wallaahi ma fëgg loo xam si taam sëñ Abdou am na xam-xam. Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Gis nga waaw, dafa jël numéro Sénégal, affaire bi jaaxal ma lool, ma xaw ma woon lool, keroog laa ko door a xam.
Ah, daa jël numéro Sénégal wooyee la ci. Waaye gars yi dañuy def loolu.
Mu oo ma téléphone ne ma damaa bëgg nga seetal ma, maa ngi bi si biir réew mi. Ma ne ko dugalal ma temps, jarul ma listixaara. Ma xool xool xool, gisuma affaire bi. Mu oowaat ma téléphone, ma ne ko daal mbir mi gëstu naa gëstu, waaye gis naa man ak yow bokkuñ fi ñu yeewoo, mënuma laa defal listixaar, mënuma laa seetal. Wallahi mu door ma oo téléphone ne la maa ngi Italie.
Est-ce que
Du si la door a dugal listixaaru ëllëg ñu boole ko si programme bi.
ci Yàlla kaay,
Gis nga bitim réew fii ak tuuruñ deret yi ma soxla mënumaa xam say mbir, waaye heure bu ñu tuuree deret li ngay dund ma wax la ko.
est-ce que
Man bëgguma nit di ma oo téléphone naan ma diw sàngam moo boole ak yow wala fii laa jëlee sa numéro, déedéet, loolu amul benn njëriñ. Ndax bu la boo ma waxee diw sàngam mën naa moo boole ak yow, buñ xoolee da mën naa am da ngay foog ne diw sàngam moo wax say mbir, te àdduna demeewut noonu.
ndaa dëgg la.
Gis nga di dem sëriñ di ko wax say problème ba mu jeex door ko wax li saxaaram, loolu tappale la. Oo ma téléphone jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi mu junj, bul yàkkamti, yemal foofu. Soxloo ma li ngay liggéey, soxloo ma am nga jëkkër, soxla ma amuma jëkkër, incha allah ñu wax la xam-xam.
D'accord.
Waaw, barki démb dafa am benn maire boo xam ne dama ko xoolal téléphone mu pare ne ma sëñ Abdou, dama ne ko man dal gis naa ne Yàlla defoon na la tawfiix Sénégal, waaye gis naa ne bitim réew da nga fay ñëw pour faju ji. Wallahi ma coupé téléphone am bi, ne ma ay doom moo ko indi France pour mu ñëw faju ji.
Chet chet chet.
Gëm naa ne Yàlla may nal xam-xam, te lii du daara, xam-xam kese la. Am na loo xam ne ay tur yoo xam ne boo ko laajee sa borom li nga bëgg da la koy wax, amul benn werante.
Allahu
Gis nga tubaab yi nga xamante ni yoruñ ismullahi laxasam, yoruñ tur Yàlla, fii lañu yor yi tee seen xam-xam, jàkkaarloo say caméra. Yow nga nekk France di seetaan Assane Mesere, kii nekk Amérique di seetaan Assane Mesere, kii nekk fu ne, nit ñi dañ la ba si biir géej gi naa Assane Mesere ñu ngi lay seetaan direct.
Waaw waaw waaw,
Te loolu xam-xam addunaa ko waral.
daa dëgg la.
wax nga dëgg de,
Boo yoree xam-xam bu tippee Yàlla bi nag, loolu war na laa ëmp.
Daa dëgg la.
war naa am bu daa dëgg Yàlla, wax nga dëgg.
Ah, nañ juti xam-xam. Incha allahu taala képp ku bëgg listixaar nekk bitim réew, deux personnes la ñuy jël.
Macha allah.
Bu ñu xasee jël ba pare mënatoo wax bañ jël la ëllëg sa rek.
D'accord.
Waaw, xaalis nag taxul ñu jaay suñ gor.
Alhamdulilah.
Am na ñoo xam ne chaque jour dañuy dajale fukki nit di leen defal listixaar. Abdou Aziz Diaw dugg si loolu. Deux personnes laay jël bitim réew, te chaque jour bala maa yow dana fekk nañu dugal seen xaalis. Li mooy xam-xam. Bismillah.
Mi ngi noonu kon pour nga jot ko numéro yaa ngi noonu, Modou affiché na ko ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ci wàllu seet googu sax bu ñu duggee ba ci biir bay wax ci mbiru Sadio Mané dinañ ci ñëw, ndax ci seetam gi ak yooyu am na yu ma ciy dégg ci Sadio Mané, dinañ ci ñëw incha allah. Léegi Assane, bëgg naa nag ñu amit point bu ñu laal, ndax mbirum soxna ci réew mi damay dégg ñu naan soxna bu ngeen sëyee te yëfi dëppoowul, maanaam day karaj, du baax, day nanga, mën ngaa dee, mën ngaa yii, wala ndaw sa mën naa kii wala mën naa tas. Dañ maa dee ni ma sëriñ bi dafa aay ci loolu, maanaam daal ay diggante yu dëppoowul. Loolu dinañ ci ñëw incha allah. Léegi ci kiis lañ bëgg a doolee, après ñu ñëw ci gàllaaju kër, doog a ñëw ci li nga xam ne mooy kaaraange ak ubbeeku. Waaw
Kiis de xanaa moom pour xel mu naqari la ngay fàtteeg ñoom seen.
waaw, comme genre man mi fàtte
Waaw kay, voilà. Léegi kiis googu ndax son bi mën na koo jëfandikoo sëñ Abdou, wala
ak saa Njóogu.
Waaw, sëriñ bi, mag ñi dañu amoon yitte.
gone yi tuuti yi jàng koy jëfandikoo?
Seen soxna bu ñu ëmbaan benn weer ba juróom-ñeenti weer, chaque jour ñu jox leen garab, wala weer bu nañu jëkkati garab jox leen ko. Dañuy nax soxna si ne ko lii dafa baax si biir bi, booy am doom da ngay mota si jàmm, waaye fekk amuñ soxla si biir ba. Xale bi la ñuy protéger. Gis nga xale dafa war a judduwaale xel. Da nga gis xale boo xam ne dañ naa la juróom-ñaari at mokkal na alxuraan, loolu xel mënu koo nangu, fekk téere la.
Waaw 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 waaw.
Am na ñoo xam ne buñ amee juróom-ñaari at la ñuy dal alxuraan, juróom-ñeenti at fekk mokkal ñu mokkal alxuraan, ñetti at wala ñaari at ñu jàng ko mokkal alxuraan. Loolu kiis la, xel dañuy ubbi mag. Gis nga mag ñi am nañ xam-xam boo xam ne dañ naan boo ko nandaloon mbaam sax mu ŋaax mu wax, maanaam mbaam boo ko nandaloon kiis gi day wax comme nit, kiisa mbaam mi am na. Gis nga am na loo xam ne bu la Yàlla dimbalee nga di ko utiliser, Yàlla da lay dimbale. Yaa ayyuhal ladina amanu yi si alquran, mag ñi dañ ciy liggéey yoon boo xam ne am na ñetti meew yoo koy bolanteeg naan ko, wallaay loo jàng da koy mokkal te doo fàtte. Te doomu aadama feeg mi ngi mokkal te du fàtte, Yàlla ubbi xel mi. Waaye boo mokkal te loo mokkal fàtte ko, da ngay naqati xel.
Waaw waaw.
Gis nga te am beneen yoon boo xam ne si kiis la, xalataa xalal insaana la ñuy bind, mu am bis buñ koy bind ak ni ñu koy bindee. Heure boo koy bindee nga jublu penku, doo wax ak kenn ba aay bi ba mu pare. Kiis gi benn yoon nga koy naan, bu dee xale la mu naan ko benn yoon day mokkal alquran. Ala kulli xaale dana tari téere bi Yàlla bi. Bu dee kuy yëngatu nitu àdduna la nga naan kiis gi, Yàlla dalay xabtal si jàngam. Am na ñoo xam ne neex nañ xel waaye bëgguñ jàng, waaye kiis gi moom dalay xabtal si jàng. Li nga nekk da nga koy bëgg ba doo si am sago. Kon doomu aadama yi li ma bëgg ñu profité fu loolu, nañ préparé seen njaboot ak kii ak xel mu neex.
Da nga gis xale boo xam ne am na 10 at si daara ji xamul dara. Am ñoo xam ne am 9 at si daara ji xamuñ dara, loolu fi caaxaan la. Gis nga bu njëkk mag ñi dañ daan jàng alquran 7 at duñ ko mokkal, léegi loolu jeex na. Xale bu jàng lu naq naqadi xel, boo jàngee 4 at da nga war a tari alquran, 3 at da ngay war a tari alquran, waaye jàng 7 at war a defee leneen doo mokkal alquran, loolu tardement la, ñàkk kiis la. Nañ préparé seen waaw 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 kay, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñooñu ci daara ja mbaamu daara lañ leen daan wooyee, maanaam ñeent dañuy jàng duñ mokkal. Dañ naan kii mooy mbaamu daara ji.
Loolu lañ daan, moo tax mag ñooñu bu njëkk buñ xamee ne yow sa doom ji mbaamam daara la, mënul mokkal alquran, dañuy profité di ko xabtal si liggéey pour mu am barke. Nit bu amul alquran ju mokku neexut xel, xabtal ko mu liggéeyal sëriñam pour mu am barke. Waaye amoo barke, amoo alquran, pertement la.
Alhamdulilah.
Moo tax mag ñi bu njëkk dañ daan jël seen doom yi di leen yóbbu si tool yi yokk si sëriñ yu nekk si àll bi, ñuy jàng, ñuy bay, di liggéeyal, di xitmaal seen sëriñ pour Yàlla defal leen barke. Ñoom buñ génnee rek benn alif buñ ko xamee si alquran, luñ si laal Yàlla def si barke. Waaw, lu ma bëgg si insister mooy nit ñi nañ xabtal seen njaboot si jàng. Bu dee nasaraan bi nañ si xabtal seen njaboot, bu dee alquran tamit nañ xabtal seen njaboot. Am na kiis goo xam ne ku ko naan benn yoon sa giiru dund da nga tari téere Yàlla bi. Boo ko nangee di yëngatu si nasaraan, si français, Yàlla dalay defal tawfiq insha allah.
Est-ce que
Looy xëccoo rek bokk si première yi, amul benn werante.
macha allah.
Da nga gis koo xam ne danaan la sooy bu ba ma duggee école ba nu may amee bac mosuma redoubler.
Waaw, dëgg la.
Day am loolu la, beneen mbir la, nañu te xam-xam rek insha allah, incha allah.
Si si. Alhamdulilah. Kon mi ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi noonu. Loolu moom lu ci am solo la. Kiis moom ñun ñi ne woon ci daara ja xam nañ bu baax li muy wax.
Alhamdulillah.
Daanañ ko bind di ko jox nit mu di ko naan, te ñi ko daan naan nag duñu dañuy wuute ak ñi ko naanul. Yooyu am solo la. Assane, kon waaw, noonu la ñuy prolonger rek dem ci li nga xam ne mooy gàllaaju kër itamit bëgg naa ñu waxtaan ci.
Kër, waaw.
Xam nga kër dañ koy ñag. Ñag gi nag mooy ñu bari dañoo foog da ngay dem rek daal di fondement birig tabax yëkkati mu jóg. Nit tabax na kër ba tàyyi dëkku fa ak jàmm, dëkk fa ak ay rab ak ay jinneek, wala ñu koy yàqal ak wala mu tabax faatu wala mu tabax wala nga fondement mënta àgg.
Waaw. Wala nga fondement mënut a àgg.
Voilà, foofu lañ bëgg.
Da nga yor xaalis bu ko àggalee te doo ko mën a àggale.
Waaw, am na ñoo xam ne xaalis mais waaw, dëgg la, mais dañ laa dëddaleeg moom.
Bu la waxee nga ne ah kër ga de garaawul. Doo xam wala nga dem ba war a sanc, dem ba war a sanc leneen am ak yeneen ak yeneen.
Ayca.
Nag bu fekkee bëgg ngaa samp sa kër mu àgg te nga yor xéewal, kër ga di am xéewal chaque jour, naka ngay def?
Waaw, kër ga naat.
Waaw, kër ga naat, samp kër mu àgg nga sanc si jàmm ak salaam, kër ga naat. Sëñ Abdou.
Waaw, alhamdulilah, lu am solo la. Gis nga suuf si di sew fi Sénégal, amul loo see gas lu mel ni lu toll ni meetar te fekkoo fa rab.
Suuf si.
Suuf yi di suuf si réew mi di Sénégal, amul foofii gas lu mel ni meetar laax te fekkoo fa rab. Waaye yow nga fekk foo xamante ne sanc na barab, nga bëgg faa dëkk ak moom, ku si ëpp doole éliminer sa moroom.
Oh.
Gis nga danaa jox nit ñi tey benn xam-xam ñu bàyyi ko xel. Boo bëggee am barab bu am rab ak bu amul rab, xam-xam laay wax de li mag ñi daan def. Boo demee da ngay gas ponkalam pax, maanaam kër gi ngay seet am na rab wala amul rab. Lii du xam-xam la boo xam ne ku may dégg tamit jëfandikoo ko, Yàlla wan la ko.
Ndeysaan.
Boo demee gasal pax ba mu xóot, ba pax mi xóot, nga gas nga def ko ci benn bool.
Paxum loxo la wala pax mu nit xaj?
Maanaam gasal ponkalam pax rek, terrain bi nga xam ne da nga bëgg xool am na rab wala amul rab.
Pax mu nit xaj.
Boo gasee pax di def ci bool, di puus suuf ba bool bi fees. Léegi nag nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim, jëlaat suuf si delloo ko ci pax mi.
Benn bismillaahi rahmaani rahiim.
Waaw, jëlaat suuf si delloo ko ci pax mi. Bu dee suuf si pax mi da ko lekk ba mu jeex tàkk te pax mi feesul, nga xam ne fi am na rab. Bu dee da nga ko fa delloo suuf si pax mi fees dell, nga xam ne fi amul rab. Est-ce que bàyyi nga ma xel?
Xam naa, xam naa.
Waaw.
Maanaam jëlal bool
Nga taaj,
Li nga tibbee ci bool bi.
ut waaw kay, waaw, ba bool bi fees nga jàng bismillahi rahmaani rahim sotti si bu paxaat pax mi nga ko gasee.
nga gas pax gu rafet, jël suuf si def si bool ba bool fees, nga ne bismillaahi rahmaani rahiim, sottiwaat ko ci, xool ba xam fu mu toll.
Léegi bu dee da nga ko sotti pax mi mëkk, maanaam feesul, pax mi li nga fa delloon delloo nga ko fa waaye feesul, xamal ne barab boo am na rab.
Mëkk. Waaw. Bu feesee nag,
Bu dee da nga ko fa delloo mu fees dell ni meloon, xamal ne amul dara.
masha Allah.
Ku may dégg lu ko ne def ko, Yàlla wan la ko incha allahu taala.
Ah, loolu de tawfeex la moom.
Boo demee ba xam ne am nga rab nag, si ngay door am yitte pour li fa nekk nga génne ko fa, wala nga dëkk ak moom si jàmm.
Seet, xam nga ni lii de sooy bu moom yërmande la.
Waaw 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 waaw,
Boo demee boo defee mu fees, toogal jàpp sam.
Waaw.
Boo defee feesul, ñëwal nga seet si ko.
amul benn werante.
Te bismillaahi rahmaani rahiim yomb na.
Waaw, gis nga Yàlla jullit ñi da leen jox sécurité, ngàndaay taxamuñ ko, mooy bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, bismillaahi rahmaani rahiim, ñëpp ko mën.
Gis nga Firawna lu muy bon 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 bon, keroog ba mu jëlee baat ba kalimatu bismillahi rahmaani rahim bind ko si buntu néegam, Moussa mënu si moom dara.
Dëgg la.
Oh.
Keroog bu ñu ko bëggee alag la ko Yàlla ne ko yow nga toll ni buur, yaay wax ne yaay buuru banu Israël, nga jël bismillahi rahmaani rahim bi di ko bind sa buntu néeg, doo ko fi dindi, mu éliminé bismillahi rahmaani rahim. Keroog la ko Moussa duma. Gis nga kalimatu bismillahi rahmaani rahim, gis nga nit bu bañee njaalo sax, booy sol sa tubéy, boo dugalee tànk ndeyjoor wax bismillahi rahmaani rahim, dugal tànk càmmooy wax bismillahi rahmaani rahim, tubéy jooj jokko sumi njaalo mukk.
Gaa yi te
Est-ce que
alhamdulilah.
Amul benn werante.
Ah, loolu de gaa yi jël leen.
Waaw, nit ñi duñ ko def ndax dañuy bëgg njaalo.
Ah déet, nañ ko def non, dañ ko xamutoon.
kan
Waaw waaw
Gaa yi, gaa yi may seetaan,
gaayam?
waaw. Gis nga jullit ñi Yàlla da leen may sécurité, may leen kaaraange.
gaa yi lii moom sécurité la moom, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, gis nga gàllaaju kër dafa am solo.
Non, tey sëñ bi day maye moom son yi tey moom nañuy may tey moom, macha allah.
Waaw, gis nga Assane Mesere, maanaam da nga bëgg réew mi, Te da nga bëgg képp koo xamante ne yaa ngi si réew mi di dund stress, boo saatee seetaanee Solution TV si stress jeex.
Waaw.
Ku bëgg lu la lëndëm si réew mi, boo seetaanee Solution TV Yàlla leeral la say mbir.
Waaw.
Noonu lañ bëggee tamit ñi nga xamante ne ñooy doomi Sénégalais nekk si biir réew mi ak bitim réew, Yàlla dindi leen seen gàllankoor. Am na ñoo xam ne mënuñoo dem si sëriñ.
Wallaay dëgg la. Déedéet.
Te alquran ji nekkul fi sëñ Abdou Aziz Diaw, nekkul fi Assane Mesere, alquran ji ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne amul yittee gëstu pour mën a jariñu si alquran. Foog li nga baaxalee lii pour ñu koy jëfandikoo.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te li mu wax nii nit ñi dañ ma koy laaj.
Yàlla defal leen tawfiq. Gis nga kër. Waaw.
Njaalo bi dama ku ma bëgg a bàyyi njaalo, Yàlla xam na ko. Billaahi.
Est-ce que
Sëriñ bi lu doy waar la.
Ñu bëri dañ koy wax.
Dama gis koo xamante day dem tëdd ak jigéen pare jooy ko une semaine.
Waaw.
Wallaay nga xam ne kii nekkul ku bon, waaye xas na nit da la may au téléphone ne ma sëñ Abdou, bu ma amee 10 000 francs feeg demu ma ko njaaloo ko du ma amaat leneen.
Allahu akbar. Est-ce que
Nga xam ne loolu nattu la.
Day
Te
allahu akbar.
nag
it njaalo yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen day yóbbu leeru karkaram tey gàttal fan. Nga xam ne lii day gàttal fan nga sax si.
nga sax si.
Loolu musiba la, kenn bëggu ko.
Allah.
Gis nga am na benn aaya si suratu Yusufa. Képp ku Yàlla bind nga bind ko boole ko nag muy door a meew, nag boo xam ne mi ngi door a am doom, mooy nag boo xamante ne taawam lay nàmpal.
Waaw.
Wallaay boo ko naanee dootoo njaalo, amul benn werante.
Est-ce que hein?
Gàllaaju kër ñu profité fa àgg fa. Gis nga gàllaaju kër am na. Yow yaa bëgg mag ñi dañ daan def, yow li nga bëgg sa kër nekk rawaan rek mooy doon rawaan bi. Am na ñoo xam ne bu ñu bëggee seen kër nekk jaan, seen rawaanu kër nekk jaan, dañuy liggéey xam-xam boole ko bopp jaan suul ko si kër gi, rawaanu kër gi jaan lay doon. Ku am baatin bu xoolee kër gi dana xam ne fii kër gi rawaan bi jaan lay doon, comme laal nga jógee fi. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg seen rawaanu kër nekk gaynde, am na yoon booy jaar boole ko bopp gaynde, incha allah rawaanu kër gi jaan lay doon, gaynde lay doon, amul benn werante.
Gaynde lay doon.
Gis nga nit da nga am koo xam ne soñ bu danaa la man am naa teraanga, commencé naa kër waaye du ma ko yeggale mukk, lu dugg sama loxo yi moo war koo def si kër day mujj tasaaroo. Loolu bu ak bu la fa nekk boo ko dindu doo ko yeggali.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ naan tabax nañ kër waaye sancun ko. Am na ñoo xam ne tabax nañ kër ba sanc ko waaye amuñ jàmm ñoom seen njaboot. Te lépp xeeti gàllankoor la yoo xamante ñu ngi si biir suuf te ñoom ak dëkk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li ma bëgg doomu aadama yi, bëgguma ñu tiit, dama bëgg ñu xam ne lii di jinne, lii di rab, yow doomu aadama yaay kilifaam. Waaye boo sàgganee rab yilif la wala jinne yilif la, te loolu pertement la.
Dëgg la.
Te doomu aadama mooy sang rab, nekk sangab jinne. Doomu aadama Yàlla rek mooy buuram, lu dul bu doomu aadama yow loolu yaa war a nekk kilifaam. Gis nga rawxaan, xudaam, malaaka sax boo farloo sa jaamu Yàlla yaa gën malaaka, ndax doomu aadama mooy xayrul bariya.
Dëgg la.
Boo sàgganee nag yaafuus, amoo yitte, amoo ñaan, yaay mujj nekk sarul bariya, iblis sax la gën.
D'accord.
Kon nit bu amee yitte mën naa gën malaaka, waaye boo ñàkkee yitte iblis gën la.
Wallaay.
Te amul benn werante incha allah.
Lay dëgg la.
Gàllaaj gi képp ku bëgg gàllaaju kër, sa gàllaaj sa waxaanu kër nekk jaan, boppu jaane ñàngoor ngay jël suul ko ak gàllaaj gi muy ànd ak def ko si biir kër gi, wallahi ko ko laal jaan jëlee la fi.
Allahu akbar.
Léegoo léeg nit ne la man dama am benn bant mu xuri ma, ma am góomu deyaale, fekk bant xuri war a de, jaan jëm wala laal ak num la laale, amul benn werante.
Waaw. Dëgg la. Waaw, des fois gis ko jaan màtt mu jaaree fa faatu.
Nañ bàyyi xel si loolu sëñ bi, nit ñi nañ uti ñaan.
Macha allah.
Kër dañ ko war a ñàkk, fi nga bàyyi xel sa njaboot juddoo fa, sa njaboot màggee fa, sa njaboot réussir fa, da nga ko war a aar.
Macha allah.
Am na doom yoo xam ne amuñ daaw mën a sangu, waaye yow fexeel ba yow muy seen bàyyi nga aar leen ba fuñ dem mucc incha allah.
D'accord. Macha allah. Am na sax bi ngeen wax ci njaaloo gi lu sama xel dem, bëgg naa bu ñuy ñëwaat prochaine émission incha allah ñu dugg ci, ndax sëñ bi day yëngu ci yooyu, dinañ ci ñëw, muy ñi bañ ñi fooyee seen doom yi.
Incha allah.
Xam nga am na lu ñuy bind ci silib bu bees tàq, solol ko xale, boo ko solee ba penc mi Yàlla kenn mënu ko fooyee.
Jërëjëf, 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 incha allah, incha allah.
Loolu dinañ ci ñëw bii di ñëw incha allah. Waaw, bii di ñëw ñu ñëw. Ayca léegi Assane, léegi nag ñu dugg, bala ñoo dugg ci kaaraange ak bayre, maanaam mbirum soxna laa bëgg mu dugg ci, maanaam ndax nit ki am ku mu bëgg, sëñ bi da koy seetal ba pare, buñ dëppoo sëñ bi danaan ko xayrun defal say sarax wala takkal, buñ dëppoowul nag ndax da ci am xalaat wala waaw.
Waaw. Waaw, mi ngi noonu comme ça ñaar ñoo xam ne bëggante nañ, ànd nañ ñëw ni ne dañoo bëggante, nga xool ni leen baaxut, tas leen ñu tas, wala fekkee xool nga ni baaxut waaye lii war na ko mën a baaxal, ndax solution dana am ci diggante bu baaxut.
Waaw, solution sëñ bi fu mu amul rek amul. Gis nga doomu aadama léegoo léeg ñaan du la jàllale, sarax moo la jàllale.
Sarax.
Léegoo léeg nit oo ma téléphone ne ma man bëgg naa xale bu jigéen, waxtaan nañ waaye baay ji moo bañ. Ma ne ko demal ut nangam nga set mag moo xam ne ma koo xam ne mën na xale bu jigéen bàyyi nga sarax ko mu ñaanal la. Balaa yàgg mu wala téléphone ne la alhamdulilahi rabbil alamina, baay ji nangu na. Mag ñi loolu lañ amoon si xam-xam. Gis nga doomu aadama jigéen boo xool ba xam ne yéen ñaar seen wërsëg dëppoo na te caaxaan taxu leen a jóg, am na xam-xam boo xam ne boo ko si defee Yàlla dimbale mu sëy bi am. Gis nga sëñ bi lu doy waar, dafa am benn bant boo xam ne bantab doogóot la tudd, doogóot. Gis nga mag ñi bu njëkk, jigéen joo xam ne bëgg nga mu nekk sa soxna si farata si Yàlla ak sunu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo bàyyi ba sa awra bi jóg ngay jël bant bi natt ko si sa awra bi, na lii cenee naa ko diw ak diw, bind si li nga si ànd, sànni ko buur këram, balaa dee nga nekk sox mu nekk sa soxna. Waaw, léegi nag bëgguma kenn oo ma téléphone naa ma dimbale ma def ko léegi, déedéet taxuma jóg. Damay junj nit ñi xam-xam ne leen am na.
Soxnaa la tax a jóg, kuy def soxna.
Waaw, am na mag ñi maanaam boo jëlee bant bi natt ko si sa awra bi, Si bantab doogoot ak li nga si bind, nga dem ba xale bu jigéen bi kër gi mu dëkk, nga jàng si juróom-ñaari faate na lii cenee naa ko diw doomi diw ak diw. Bu kenn nekk soxnaam si àdduna ku dul man, sànni ko biir këram. Xale bu gisee bantam bant bi rek da nga ko takk. Loolu am na.
Ñaata
Gis nga sëy lu mu ñàkk dëppooti dëppooti dëppooti, boo si ñaan Yàlla dafa la si tawfiix. Am na ñaari awra yoo xam ne dëppoo woon, awra jigéen ak awra jigéen, awra góor.
alhamdulilah.
Am na ñoo xam ne seen awra bu ñuy sëy seen mën yi dafa tàng jër, am na ñoo xam ne seen régal dafa sedd guy. Ñaari ñooñu sax pour nit am doom juddu seen diggante day jafe. Léegoo léeg jigéen dem ne dem naa hôpital, xool nañ, def naa école lu ne gisuñ si man feebar.
Ñu wër ba sonn kay, dañuy sonn kay, waaw.
Góor gi ne la man maa ngi am ak sama yeneen soxna yi doom, waaye mënuma am soxna, fekk nekk maanaam lii alimenté góor gi ak lii alimenté jigéen ñoo dëppoo wut. Bii dafa sedd guy, bii tàng jër, mënul nekk, doom mënu faa judd.
Ah d'accord. Ah waaw, tàng ak sedd mënta ànd.
Waaw, doom mënu faa judd.
Waaw, ndax
Léegoo léegi nit du am benn feebar, am soxna, soxna si amul feebar, yow amoo feebar, ngeen sëy du ngeen am doom, fekk am na lu nekk seen awra yéen ñaar. Foog ñun nit ñi saafara loolu. Léegoo léegi nit na la man daal sëy naa ak diw ba sonn amuñ doom, ma ne ko wallaay boo làqatoon sa njaalo rek ëmb.
Waaw
Léegoo léegi nit fiiraange jigéen moo tax léegoo léegi nga am ñaari jabar, takk jabar sonn ak moom juróom-ñaari at amul doom, mag ñi ne demal takk keneen, biir dafa fiir, boo takkee kii boo tëddeeg moom buy ëmb rek kee ëmb, yàggoo koo gis, fekk buy tëddeeg moom li nekkoon si feebar ndaw si da koy jël wàllu ko kële, doom judd seen diggante ñoom ñaar incha allahu taala.
waaw, kii ëmb waa dëgg la.
Gis nga jigéen képp ku Yàlla dimbale ngay dugg si jigéen seetoo ko, defoo si ñaan, boo si jógee am si gàllankoor.
Macha allah. Dëgg la.
Ndax jigéen ñi suñ toll nii jinne yi dañ leen a dugg, rab yi dañ leen a dugg, te li nekk si ñoom feek dindoo ko doo am jàmm. Moo tax sëy yi di tas rek, moo tax sëy yi di divorcé, moo tax góor ñi ñi leen tënj rek, te loolu amul benn njariñ. Gis nga nit war naa am yitte, bu ma takkee sama jabar xam naa ñaata at lañ war a diire ñoom ñaar.
ah loolu amul njariñ, teñ ji nee teñ ji amul benn
Waaw waaw
Wax na dëgg de, tënj kay amul njariñ.
njariñ.
waaw, sëñ bi dafa am benn jigéen bu ma mos a woo ne ma man tënjagum naa ñetti góor, damaa bëgg nga ñaala ma jëkk.
Waaw. Allahu akbar.
Ma ne ko man sama bopp ñi moom maa jëflante ak yow, Yàlla xam na ko. Te it mag ñi nee na boo amee ñetti jabar teñ muñ ci tënjalee foog ñu ñeenteel, maanaam boo amee jigéen benn jigéen teñ ñetti góor foog mu quatrième, gaaf ga door a toj. Kuy nangoo jël quatrième bi nañ uti ñaan insha allahu taala, Yàlla defal ñu tawfiq.
Seet déedéet. Ay ca mi ngi noonu Assane, kon nga dugg rek ci li nga xam ne moom mooy kon sangadi.
Sangat yi, waaw,
Waaw waaw, am na lu ma ci dee nag loo xam ne man noonu li ma ci doy man daal faaw ma dem Thiès moom.
demal sa bopp incha allah.
Waaw ay ca.
Mi ngi noonu sëñ Abdou, si mbirum sangat yi maam, da ngay ñëw kër ga sangu wala da ngay ñëw ñu defal na nga dem sangu, góor ak jigéen it, ndax ñëpp ay bëgg a sangu. Ci mbirum sangat yi bayre wala si mbirum sang ubbeeku wala si mbirum sangat yi xeeti sangat yi.
Waaw, barke dem dafa am ku ma woo ndeysaan, ku ñor, ne ma li ngay wax ci télé bi am na solo lool, waaye damaa bëgg nga wax ma xulaasa ya, man loolu laay soxla, li ngay wax ci télé bi soxlawuma ko. Li ma bëgg ñu xam maanaam li ñuy wax ci télé bi nit ñi di ko mën a dégg, zahir la ci li ñuy tudd pour nit ñi mën koo jëfandikoo ëllëg. Am na xam-xam yoo xam ne kenn mënu koo tudd ci média. Gis nga téléphone, waaw, téléphone dafa am yoo xamante ni Samsung bii nangam lay jar, bii nangam, bii nangam, bii nangam.
Ndax waxoon na si xuma ñetti lan ñetti xuma lan am na
Niveau ñaani si la ñu toll.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne bu Jóob mag ñi Yàlla dimbali na ñu di ko jëfandikoo, weer bu ne ñetti yoon nga laal ko si at mi nga tabax kër, weer bu ne nga laal ko si ñetti yoon si at mi nga am loo xam ne mosoo ko am.
Est-ce que
Nit ñi nañ ko bàyyi xel.
est-ce que
Maanaam sangat boo xam ne booy uti garab bi da ngay jël billet 1 million piquet 1 million def ko sa poche dem jëndee ko garab gi. Loolu est-ce que nit ñi am na ñu tey wuti ji ko?
déedéet.
Te wallahi tallahi boo heure boo ko laalee rek Yàlla defal la tawfiix. Lu dëgëroon si yow Yàlla dana ko yombal, loo amutoon danga ko am, lu jafe woon si yow Yàlla yombal ko. Alxuraan la, nañ ko jëfandikoo. Te it kuy jëfandikoo sangat na nga xam li ngay jëfandikoo ban produit lañ ko liggéeyee. Bu dee wasu soor la nga dem seete wasu soor lan mooy saraxam. Bu dee timin timin la nga dem xooli timin timin lan mooy saraxam. Bu dee ngeeraan la nga dem seete ngeeraan bi lan mooy saraxam. Waaye di moo tax léegoo leen nit ne la sangu naa bu sonn amu benn résultat, xamoo sarax la ngay sangat. Sangat booy jëfandikoo rek war ngaa xam sangat bi sarax bi lan la, nga jëfandikoo ak Yàlla defal la tawfiq. Gis nga boo amee xam-xam dëgg-dëgg, wallahi tallahi man góoma ne Sénégal gi nit dina fi nekk weer mënoo def dara, góobu ko. Gis nga Sénégal ku fi nekk sa yaram neex doo faale ko nekk bitim réew.
Dëgg la.
Ka nekk bitim réew nag sa yaram naqadi doo nga ñee ku nekk Sénégal.
Dëgg la.
Fekk yow da ngay foog ne Sénégal dafa am teraanga, fekk déedéet. Yittey jëmbuy doomu aadama si lañ rawantee. Nit dafa war a sangu tey saraxe. Ku sax di sangu di saraxe di sakka day suuru, Yàlla dimbale la.
Macha allah.
Waaye ku sanguwut saraxe woo si karoo suuroo ñu suuli la.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, macha allah.
Loolu mooy yitte insha allah.
Loolu moom lu am solo la. Kon sëriñ bi léegi li ma bëgg a xam mooy xam nga am na ay jumtuwaay yu am solo yoo xam ne ku ñëw sa kër fekk ko fa, ndax forcément ku ñëw sa kër da nga koy yow yaa koy defal sangat wala da ngay joxe sangat mu dem defal boppam.
Waa garab dama la koy jox nga yóbbul ko sa bopp, waagee ma ne la nii nga koy jëfandikoo, nii nga koy jëfandikoo, naa nga koy jëfandikoo. Sama kër ki ma fa dugal ne la sangulu wóolu naa la te am naa fu ma jëm ak yow, du ñëpp laa fay dugal, xalaatuma loolu insha allahu taala. Ay million taxut ma ñëw ma sangee la sama kër, du ma def loolu.
Macha allah. Ah dafa am yuy tax.
Waaw, day am lu tax ma sangee la sama kër. Waaye tabaarakallaahu am na sangat yoo xam ne sañ sooy bu Wallaay bu la Yàlla dimbalee nga boole ko xaalisi Sénégal yi am si bii yi am si réew mi yépp, mooy 10 000, 5000, 2000, 1000 francs ak peesu 500. Ah, ñàkk jeex na si yow.
Est-ce que
Ñàkk jeex na si yow. Gis nga man léegoo léegi ne ma yow sëñ ab da nga am sañ-sañ si ñaan, o fekk awma sañ-sañ. Yàlla moo yor lu dul jeex te doyewu ko dara.
Dëgg la.
Te chaque jour mu ñuy soññ neen di leen may ñaan, may leen.
Ma indakum yanfadu ma
Jeex na, li nga wax mooy téere. Lu Yàlla lu mu yor du jeex. Te ñun lu ñu yor day jeex. Te chaque jour ñu ngi am soxla. Nañuy ñaan Yàlla. Nañuy ñaan Yàlla. Macky Sall ngi nii, géwélam yaa ngi chaque jour. Géwéli Macky Sall sax ay milliardaire lañ.
Wax nga dëgg de.
Waaye yow jaamu Yàlla bu sax si toroxal sa borom nag loo war a doon?
Wax nga dëgg de.
Ah, kooku multi nga war a
Ah, nañ bàyyi xel, nañ uti ñaan, nañ uti ñaan, incha Allah.
Ayca, kon mi ngi noonu Assane, defe naa ni nag léegi dama bëggoon kaaraange gi ñu bàyyi ko bii di ñëw. Parce que moo di mi ngi may signal ni ma daanaka romb nañ 20 minutes te war nañ dugg ci xalaat war nañ ko laaj xalaatam ci réew mi. Kon bu ko defee mi ngi noonu mbokk yi, bépp feebar wala jàngoro ak lu jëm ci plante, lépp lu ngeen déggul ci émission bi, numéro yooyu bu ngeen ci wootee 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, lépp lu jëm ci loolu bu ngeen ko woowee moom dina leen wax lu mu man xam naa ko ci loolu, lu mu man danaa la mën naa, lu mu mënut mun la mënuma, lu muy faj mun la damay faj, lu mu fajal mun la fajuma ci, aw ma ci xam-xam. Loolu nag mooy ak maanute. Assane, Idriss Seck tey lañ ko doon séentu ak yi xew lépp, mais dama bëggoon rek mu jàngat tey bala ñu ñëw ci Sadio Mané, dama bëggoon mu jàngat ni mu gisee Idrissa Seck daal dem na fi seeti.
Taxawaay Idriss Seck.
Waaw, taxawaay Idriss Seck, seeti na kii Ousmane Sonko këram, dem na ci Macky Sall, génnaat na, fal na kii Yankhoba Diattara, dàq na ko, falaat na ko. Sëñ bi, boo jàngatee Idriss Seck mi nga xam ne sa dëkkandoo la ca Thiès, ban jàngat nga ci def?
Waa, ñàkk gëm boppam.
Idi.
Bu jaaroon fi mu war a jaar, xam fi mu war a jëm, doylu, konoon Idrissa Seck romb na fii. Ngarale baaxut, doomu aadama day dallu, day doylu. Lu tax mu dem seeti Ousmane Sonko nag, moom laa tuddee nuurallaay, leer ak Yàlla gi, moom laa ko tuddee Sidna Ousmane. Kuñ bëgg, ku bëgg ñu dégg la si réew mi, wala nga bëgg am bës si réew mi, wala nga bëgg ñu waxtaane la, jegeel Ousmane Sonko. Boo nekkutoon dara doon dara, buñ la xamutoon ñu xam la, boo siiwutoon siiw. Loolu mbiru du loolu, leer ak Yàlla la. Loolu du bayra Ousmane Sonko, du ñaanu waajur Ousmane Sonko, mbiru Yàlla la. Képp ko ba xamante ne si réew mi bëgg nga ñu dégg la, wala nga bëgg ñu xam la, wala nga fayoon bëgg a tàkkaat, boo jege Ousmane Sonko Yàlla taal la. Idrissa Seck jege gëm jege Ousmane Sonko dëggu daar, mbiram dafa fayoon, kenn dëggatu ko. Mu dem làqatu ji jege Ousmane Sonko pour Yàlla diggatiwaat ay mbiram.
Waaw, ndax ba mu fa demee ñu bari ñu koy tudd léegi.
Léegi fi mu toll nii Journaliste yi, journal yépp nga naan Idrissa Seck, Ousmane Sonko.
Waaw, dem na ci Sonko, dem na ci Sonko, wax nga dëgg.
Loolu dafa am loo xam ne si mbiru Yàlla la, moo koy defal doomu aadama. Moo tax Ousmane Sonko laa tuddee leer ak Yàlla gi, yuriiduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa ya'ba Allaahu, Yàlla day bañ ba penc. Ku bëgg a fay leer ak Yàlla gi, Yàlla bañ, Yàlla bañ. Idrissa Seck bu tegoon tànkam fa mu ko waree tànk di 2019 ba élection yi jeexee, mu gëmaat boppam, continué waat hôtel 2024, Yàlla mën na ko may dara. Waaye nag ñàkk a doylu moo ko dugal si lu mu war a dugg, mënul am dara.
D'accord.
Gis nga Sénégal gi kenn mënu leen a foye. Réew mi ndaw ñi yeewu nañ yeewu goo xamante ni da ngay gëm sa bopp, li ngay wax di dëgg rek ñu ànd ak yow. Boo nekk si caaxaan nag, bu dee inter àdduna moo la taxu ñu wala ginnaaw. Léegoo léegi nga dugg surqu mecc sa bopp jooy, foog na nit ñi dañ laa def dara, fekk yaa tooñ sa bopp.
Mais yéen waa Thiès moom di ngeen ko jàppale comme seen doom la te ñëwaat na.
Waaw, alhamdulilah, Idrissa Seck ba muy Idrissa Seck dëgg-dëgg mën tax mës ta xëccoo kenn kees.
Thiès waaw, moo ko moomoon.
Waaye ba mu wàccee tànkam, waaye moo tax ma ngi ne ku wàcce sa ànd, ànd boo dem te fekk fa borom. Mënutut a am bureau woteekaayam sax, Idrissa Seck da nga ko fay duma kees. Loolu la ko waral.
Waaw.
Gis nga doylu dafa baax. Ak gëm sa bopp ak li ngay wax nit ñi mu nekk si yow. Waaye boo ne fii bu ñu lay sant fii nga fële fële, loolu amul benn njariñ.
Macha Allah.
Idrissa Seck daal fi mu teg tànkam nii, gisuma avancement am si moom.
D'accord.
Te gisuma si benn résultat bu leer. Amul benn werante. Waaye bu doon 2019 fa mu nekkoon mu ngi fa continuer ba tey, Yàlla dana ko defal sutura.
Macha Allah.
Waaye nag Thiès moom nekk nañ ñoo xam ne bu ñu wàccoo duñ ko lekkaat, te nit ñi dañ ko wàccu.
Alhamdulilah. Assane, mbiru Sadio ba mu commencé ba léegi laaj ko, yow yaa ko ci laaj, ndax man déggaguma ko ci. Gis naa ay sëriñ yu naan waaw dana amaat problème ci jigéen, xaw ma dana amaat problème ci nii nangam ak sangam. Sadio daal génn na ci feebar ba tey amande nañ ko. Sëriñ bi laaj kon lu mu gis moom ci avenir Sadio.
Waaw sëñ bi, avenir Sadio
Na ci wax de. Dañu wax ay révélation yu garaaw.
Dafa am ku muy fubal ndool, kooku daal di koy wax lu mu ko war a wax, mu dóor ko ba tuñ ma dagg. Voilà. Léegi nag bi mu ko dóoree tuñ ma dagg, ñu alamaan Sadio Mané ay millions ba pare aj ko maxi boo xamante ni du fubal. Si doomu Sénégal te ñu ne waajeet baayam Sénégal la ki mu dóor, yooyu yëpp di amit te yéen sëriñ si ngeen naan seet nañ ay mbiram ak maam toog di seen mbiri jàmbur ko xam ne fayu la defu la dara. Yooyu ndax danga ko defaale yow nit ku la fayut ngay xool ay mbiram naan dina def nangam na def nangam. Nee nañ Sadio Mané na amaat yeneen problème.
Waaw, xam nga sëriñ si ngël gër ne diw sàngam xool nañ ay mbiram, lii mooy avenir am, fii la jëm. Ñoom seen mbiru bopp dañ koy seetlu. Maanaam dañuy am problème, yow Assane Mesere, yow nga dem si dama bëgg nga seetal ma samay mbir. Yow say mbir lëndëm la ba pare nga bëgg a leerlu mbiru keneen.
Ñoom ñii seen mbiru gaa yi seen mbir leeru.
Loolu yëfi taxamal, yëfi tappale la ak yëfi naxante. Gis nga Sadio Mané Lii yëpp Yàlla bu naree yëkkati doomu aadama foog mu jaarale si ay tolof tolof. Man gisuma lii da koy delloo ginnaaw wala da koy wàññil dara, yokkute rek la koy jural. Gis nga Sénégal wala àdduna bi yaatu na, footballeur yi bëri na, waaye semaine bi déggoo kenn Roi Sané sax doo ko dégg. Sadio Mané problème bi rek ngay dégg, nga foog ne moom kenn moo def problème bi. Gis nga Yàlla bu bëggee yëkkati doomu aadama day jël mbëggeel mu dugal ko soxalu nit ñi. Fu ñu waxee yow la ñu tudd, fu ñuy commentaire si yow la ñu commentaire. Gis nga Sénégalais yëpp gis naa ne jàppale nañ ko, xeexle nañ ko, waaye lii nekkut gàllankoor si moom. Ndombal temps yokkute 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 la koy jëlal. Gis nga fa mu nekkoon Liverpool ba nit ñi di ko waxtaanee, fu ko kaw fu ko gën a doy waar mën na ko nekk fi di Bayern ne. Gis nga Sadio Mané, Yàlla da koo dimbale mu nekk nitu teraanga, nit ko am valeur, nit ku mën a dimbale doomu aadama. Gis nga mag ñoo xamante ni dem nañ ba 10,000 tëleen, nga yëkkati weer wu dee nga yëkkati 10,005 da leen koy dimbalee te Yàlla rek tax, doomu aadama mënu laa gàllankoor. Gis nga joueur Sénégal bu am carrière bu mel ni Sadio Mané dootu ko gisati si réew mi. Lu ko waral mooy teraanga. Gis nga doomu aadama li la Yàlla jox boo ko bëggee Yàlla dina si barkeel, day siy joxe. Sadio Mané ku ñeme joxe la. Moo tax lu ko dal Sénégal yëpp lay dal. Ku bëgg football ak ku bëggul football dana la métti. Gis nga lii am na ñoo xam ne lu ñu ci daan football waaye lu leen naqadi la bañ toog di ko métti luñ ko mën a alamaan tamit yoonu kenn nekku si. Yàllaa kon bëgg a yëkkati rek. Te tubaab yi mënuñoo fay lampi Sadio Mané, dañ koy gën a taal rek.
Alhamdulilah.
Incha allah.
Assane mi ngi noonu, Modou nee na 30 minutes yi jot na sënkam. Moom itam ñu gërëm ko ci réalisation bi. Xam naa sëriñ bi bëgg naa nga defal leen xaas ñoom waa solution ñii techniciens yi ni ñu jàppee ci liggéey bi, ndax say mbir dañ cee sawar lool. Boo ñëwee ñun ñëpp dañuy jartu ni soccat. Kon bëgg naa booy jógati heure yooyu ngay jóg di def yenn yi nga kiyaale leen ci. Xam nga seeni tur, Modou Diouf a ngi fi, Abdou Tabang fi, Ablaye Diallo ngi fi ak sëñ Fallou Gumba la.
Dañ ko WhatsApp audio.
Waaw, bu ko defee nga taxaw ci seeni mbir. Waaw, bu jógatee yenn heure yooyu daal nga xam tabaarkàlla nga kii leen Assane.
Tàcc tàcc.
Kon daf mel ni kii na.
Waaw, sant Yàlla bu baax, gërëm la. Gërëm sëriñ Abdou Aziz, waaye gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi doon seetaan, waaye gërëm technicien yëpp. Modou, jërëjëf.
Kon sëriñ bi ba àjjuma ak jàmm.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi bég di am kontaan.
Dinañ dogu si nag incha allah.
Waaw, loolu dana nekk lu rëy suñu lu ñu neex lool.
Incha allah.
Waaw, teg dëgg nag Solution TV liggéey bi rafet na, am nañ ci mbégte ak kontaante. Maanaam nit bu bëggee dara boo koy liggéey ak xol rek Yàlla dala si defal tawfiix.
Alhamdulilah.
Moo tax ñuy tekk série bi di yor film bi dañ ko am cofeel lañ koy liggéey, Yàlla da leen defal tawfiix. Gis nga Solution TV si kaw si kanam rek incha allahu taala. Moom laa tuddee mujj a juddu gën a barke.
Waaw, alhamdulilah.
Mujj a juddu gën a riis, mujj a juddu ëpp valeur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, dëgg la de ndeysaan, keroog bu ñu génnee këram ca Yoof mu naan ma oto yaa ngi ñëw, dama ne sëñ bi day caaxaan rek. Kuy dox di la sees nga am oto yaa ngi ñëw léegi yàggut.
Ak naan bu ngeen bëggee changé changé.
Waaw, saa yu ngeen bëggee changé changé.
Du ngeen yam sax si oto.
Waaye du la tax a changé de, yow moom li ngay rëcc di jël xam naa ko, du la tax a changé de, nga am ko sëñ bi nee na suñ bëggee changé Doo fi changé yow, li ma la wax da nga ko loolu ngay doo changé.
da nga ma changé man. Da nga ma changé de.
Mi ngi doon mbokk yi, kon lii la ñu indi woon, gërëm leen bu baax yéen ñi toogoon di ñu seetaan, ñu joxante dig daje ba àjjuma ak jàmm 21h30. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.